Aousu billahi samil alim min sharri iblisa seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu cheikhul xadim. Xarajtu yowma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi fas yéene dellusiwaat ci jaar-jaari sëñ bi ci waajale ko màggal gi nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne ci la jote ngërëm li nga xam ne moom la ko suñ boroom gërëm ba di ko ci fay. Mu woote nag bëgg a bokk ak nit ñi pay gi, tax mu wax ne nañ ko ci sant la Yàlla, ndax baatub sant ak baatub màggal ñaar yépp boo demee ci Alxuraan danga ko ci fekk. Muy bu dee baatub màggal da nga gis ñu naan wa man yu'assim hurmatallahi fa huwa xayrun la. Képp koo xam ne màggal nga ormay suñu boroom ji, te loolu mooy teg Yàlla fa nga ko war a teg, suñu boroom nee na loolu mooy li gën. Waaye tamit loolu mu doon wax naan yaa bani israila askuru nihmata lati boobi mu leen wax, mu leen waxoon an'amta alaykum, boobi mu wax ne leen na ngeen di sant ci xéewal yi nga xam ne defal naa leen ko. Waaye da nga gis it ne baatub ataadisu bi nixma nga dégg maan wa amma bi nixmati rabbika fa hadis, bu xéewal yii ma leen di defal dee leen ko wane. Kon màggal gi ñëw na ci ñaari baat yi nga xam ne mi ngi ci alquran, mu yaa bani israila askuru nixmataka allati an'amta alaykum ak wa man yuhassim xurmatallahi fa huwa xayrun lah. Loolu nag moom sunna la su mat sëkk soo xam ne méngoo naag li Sëriñ Tuubaa di woote. Waaye tamit woote na wax ne nag sant rek laa ci laaj. Mag ña demoon nañ sax ba doo ko tuddeewaat tabaskiwaat ngir neex gi mu neex ci ñoom, mu leen doxuma ci biddaa, tudde leen ko baatu màggal. Màggal nag mooy màggal jëmmi Yàlla ji rek, muy waman yu'azzim hurmatallahi fa huwa xayrun la. Waaye tamit mu ne bu ci kenn julli it, ndax bu ngeen ci jullee day mel ne damaa sos biddaa, te man samay mbir ci yépp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ci dox. Ak pay la goo xam ne ba mu koy liggéey moom dong moo ko def, waaye nag biñ demee ba fay ko nag lañ na nga woo nit ñi nag ne leen kaay leen ngir xewlu. Loolu moo waral màggal gi. Waaye xam ngeen ne gannaaw ba loola daan am, ñu ngi tolloon ci Tintu Moxsin wa bi nga xam ne mooy nekk ci gànnaar. Gannaaw ba mu ñëwee ci ñetteelu dëkk boobu nga xam ne wala ñeenteelu dëkk bi, ndax xumaag la jëkk a wàcc, ñëw Sarsara, jóge fa dem Jalaari, jóge wat Jalaari del si Sarsara, door a dem fi nga xam ne mooy Tintu Moxsin. Tintu Moxsin waxoon nañ leen naaj ji moom yi nga xam ne ñoom Amar Fall Ndate ak Mahamadou Lamine Diogu ñoom ñoo ko doon bëgg a boom ngir pexe yi nga xam ne nasoon na ko ngir bëgg fee jële sëñ bi. Waaye ci jamono jooju it gis ngeen ne am na beneen naar bu fa ñëwaatoon ci jamono jooju naa ji demee, waaye nag bokkuñu leen fa indi. Waaye ña fa nekkoon di taalibe it seen xel dalatul, ndax ñi daan seet si sëñ bi dafay bari. Loola tax nag benn naar bi mu ñëwee bëgg a dugg ci kër gi, ñooña seenaat ko lañ daal di woote, daan ne am na beneen naar buy ñëw kat. Am ko ko dogale ca mbooloo ma, mu laaj ko ne ko ci sëñ bi laa jëm. Mu ne ko sëñ bi mënoo koo gis. Mu ne ko mbaa jàppoo ne dama mel ne sama moroom yi ñëw di ko jéem a fexeel, man de danaa la xamal ne la ab taalibe laa rek. Nii nga bëgg a xettalikoo ci sëñ bi te moom mooy xettali mbindeef yépp, noonu rek laa bëgg a xettalikoo ci moom. Waaye mel na ne kam doon waxal moom déggul loola, daal di koy gàntal rek, xamal ko ne ko sëriñ bi moom nekkul koo xam ne danga ko mën a gis. Loola nag tax ñoom ñaar ñuy weccoo ay kàddu ba mujj mu mel ne lu bëgg a fipp bëgg a dugg ci force. Waaja daal di boole ñaari baati mbumi yooyu naar bi xoj ko ba naar bi xulli bët yi daal di yuuxu, daal di yuuxu ne ko bu ma rey, bu ma rey, daal di woo yuuxu, daal di woo sëñ bi ne ko ñëwal wàllu ma, ñu ngi may rey. Bi sëriñ bi ne tëll rek fe waaja wàcc ko daw. Sëriñ ba ne leen anakan moo doon yuuxuloo naar bi? Ñépp ne cell. Ba mujj ñu ne ko diw la. Mu woo diw moomee ba mu ñëw, mu ne ko toppal sama baaraam, bis naka tey kat dangaa ñëwoon bëgg ku la xettali, waaye bis naka tey nag xamal naa ne la mënatuma laa xettali, kenn mënu laa tee dem sawara. Loola ba mu ko waxee tamit.
Waaja ndeysaan dajale bagage yi di jooy, jaaxle lool. Waaye gis nga nag mag ñi Sëriñ Tuubaa defaroon, defar leen ngir ñu bëggante ba kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te lu baax loo gis bëgg sa morom dem ca. Loolu daana tax dawuñu galgalante, dawuñu waxante wax ju ñaaw, dawuñu yàqalante ay der. Te loolu defar gu leen Sëriñ Tuubaa defar la. Loola tax nag biñ ko xoolee nag seen yaram daw. Sëñ Amsatu Jaxate moo ñëw ci sëñ bi ne ko man kat dama bëgg nga jéggal ko. Sëriñ Tuubaa daal koy xamal ne ko mëneesu koo jéggal. Sëñ Amsatu Jaxate ne ko mënees na ko. Mu ne ko mëneesu ko. Mu ne ko mënees na ko. Mu ne ko mëneesu ko. Mu yàgg Sëñ Tuubaa ne ko ana naka lañ koy mëne? Mu ne ko niñ koy mëne day xam naa ne la Yàlla mayoon waa asxaabu kahfi day loolee day Yàlla xañu la ko, te ñoom day na Yàlla def ba rus leen ba dugal leen àjjana bañ duggaale ca seen xaj ba day loolee Yàlla du la ko xañ. Kon nag loolee la Yàlla may na mayoon waa asxaabu kahfi bañ dugg àjjana duggaale seen xaj ba, man nga koo def ci waay ji. Sëriñ Tuubaa daal di muñ, daal di koy wax ne ko ndaxam de wax nga dëgg, waaye nag mënees na ko jéggal ci kaw nag sart yi nga xam ne moom laa koy tegal. Su fekkante ne day mën naa summiku na ko ndeyam jure woon, fa ngeen commencé woon xëy di liggéey, mu tàmbalee fa raam, du jéggi dëkk, du jéggim pax, du jéggi doj, ci naaj wu tàng wii ba fekk naar bi fii mu nekk ne ko jéggal ma. Su ko naar bi jéggalee day na la wóor ne moom mën naa koo jéggal. Su ko naar bi jéggalul nag kenn mënu koo tee dem sawara. Ñu daal di gaaw dem song ko ne ko summikul. Mu daal di summiku na ko ndeyam jure woon, tàmbalee fañ commencé woon di dóor dóor di lakk, mu tàmbalee fa di raam, teggiwul bant, teggiwul dëkk, teggiwulum pax, ba agsi fekk naar bi fi mu nekk ne ko jàpp ñaari loxo yi, ne ko dama bëgg rek nga jéggal ma te jëmmi Yàlla ji tax. Naar bi daal di ne ko jàkk xool, daal di xool sëñ bi, daal ne ko jomb naa lool ëllëg day nit di dem sawara ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jaare ci man, ne ko jéggal naa la. Sëriñ Tuubaa daal di wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko dégg ngeen jomboog naar bee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ëllëgee de na ngeen di yaru, xanaa lu ngeen ñàkk gis-gis day war a gis màndargam ab daal mi nga xam ne moom la naar bi takk. Kon nag bu ëllëgee na ngeen di yaru, di xam ni ngeen di waxe, ndax nit Yàlla yi bari nañ te comme xamewu leen ay yar rek, ab yar rek moo leen ci mën a génnee akuk taalibe. Loola doonoon dars bu beesaat nag ci ni ñu war a jàngate jaar-jaar yi Sëñ Tuubaa yi ak mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon mag ñooñ. Boo demee ci xuqa danga naan kaanu ibaadan bi taaatan li rabbihimoo, muy ay mag yoo xam ne dañ doon ay jaami Yàlla te nangu woon ak njaam, daan jaamu Yàlla na Yàlla bëggee ko ni jaamu. Moo tax ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne wali xaada ahbaaban bihi usiru nuska, suñ borom day moo ma womatal ñi nga xam ne ñooy samay soppee ngir ñu mën a wane samay manoore. Mag ñooñee nag ñooy ñi nga xam ne islam dutu leen fàtte mukk. Ñoom la Sëriñ Tuubaa daan woo ba ñëw ne leen yéen def naa saxaaba yi ñuy seen bàyyi diine, na ngeen di roy saxaaba yi ci diine. Kon mag ña raw nañ rawaale, képp ko topp ci ñoom it danañ la yóbbaale, bu nu geesee it danañ la gis, ku fent weneen yoon it boo dëppee diisu la gis ku la gàttandu. Seexul Xadim bi muy ñëw ci kaw suuf fekkoon na maktaba ba muy am mu am ko, nekkoon Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi muy wàcc def ay miracle taxu ko woon di wàcc, waaye dafa wàccoon rek ngir nekk Abdullahi wa xadimi rasulihi. Te ba mu ñëwee it foofa la tegoon tànkam ba tudd Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme Yàlla dafa wax nag ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni wa ma umiru illa li ya'budu, daa di wax yonent bi ne ko kuntum xayra ummatin uxrajat linnaas, tànnal ci sa xeet yi saw xeet. Mu tànn xeet wi wax ashadu an laa ilaha illallah, yonent bi ne ko def naa la ngay ngën ci mbindeef, daa di jël mulk ak malaku jox ko. Bi mu ne koo tànnal ci saw xeet nag, Sëriñ Tuubaa nee na bisub keroog Maa jëkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax maana yaa rabbana salli ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qablu sawi takalumi. Kon loolu war naa tax képp ku yaakaar sëñ Tuubaa ngeen di bëggante ci seen biir. Bëggante googu nag weesuwul ngeen bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg, bokk xalaat, bokk yéene, bokk lu ngeen di yëkkateendoo, te kenn ku nekkit na la sa morom gënal sa bopp. Loolu tax na sax sëñ bi daana ci nattu ay mag, dajale ku mel ne sëñ Mandumbeek ak sëñ Isaa Jenn ak Cheikh Ibra Faal ak ay sëñ Daaru Asan Njaay ak ñooñu, dajale leen jox leen boolub cere boo xam ne si dañuy teg dogu yàpp ci digg ba. Loola lépp am njàng la mu doon xool ak di tester ba xam liñ leen doon defloo wala li muy def ci ñoom ma nga ca ñoom, wala ndax ngëm gaa nga ca ñoom, wala ndax yéene ju rafet ma nga ca ñoom. Ñu bokk ñoom ñépp sukk di lekk. Ku dem bay laal ndawal gi daal dina ko ah lii de bu Cheikh Issa bëggee laal na kii de Cheikh Ibra Fall ma ci gën a yey. Cheikh Ibra Fall laal ne kii de sëñ Mandumbe ma ci gën a yey. Kii laal daal ne sëñ Abdourahman Lo ma ci gën a yey. Ñu di ko fa wóoy di ko fa wóoy ba lekk cere ja ba mu jeex, ñu daal di bàyyi dogu ndawal wa ci digg ba. Bi sëñ bi ñëwee ne leen jëfandiku ngeen ba pare, ñu ne ko waaw, mu daal di xool bool bi gis dogu ndawal bi ci digg bi. Mu ne lii nag lu tax jëfandikoo wu leen nga? Kenn ku nekk na ah man kat lii sama moroom laa ko fi bàyyiloon ndax moom ko moom laa ko moom moo ma ci gën a yey. Sëriñ ba dafa reena ak saa nii laa ko bëggee sama taalibe mel ni muy da ngeen di ànd bëggante, lu waay yéene sa bopp it nga yéene ko sa moroom. Waaye su fekkante ne loolu amul, du ngeen mas a doon ay taalibe mukk, ndax ab taalibe mooy dañ ci ak réer, dañ ci coxor, dañ ci lu bon, dañ ci lu ñaaw, dañ ci biddaa, dañ ci lépp loo xam ne suñ borom da ko araamal. Dëgmal li nga xam ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy bokk, mooy tax nga bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit ki bu nekkagul ab jullit day taq, waaye nag bu nekkee jullit nag ci lañ koy raxas ba mu set wecc, solal ko mbu mu bees, xol bi weex tal, ëmbal ñëpp aw yu, bëggal ñëpp lu baax, yéene lu baax te di ko jëf. Ndax mooy tax liggéey boobu képp ku ko gis bu ne surtout sa kanam mën a xam ne yow mii leer def ci yow la, mel ne mbubb muñ la may moo xam ne démb ma nga yaa nga doon sol yu xotti ko ak yu tilim, nit woo la sang la ba nga set, yëkkati grand mbubu bassin bu piir solal la, xeeñal la parfum bi neex, xam nga ne loolu koo romb dana xam ne yow mii am na ku la waajal. Waajtaay woowu nag ci jikko la gën a jekk, muy defar sa jikko ji ba ku la gis xemmem la, te ku la xemmem bëgg la, te ku la bëgg ku nekk rek mën laa roy. Te looloo taxoon sëñ Tuubaa taxawal yoonu murit, daa di former mag ñi, jël xasida gi ñuy wax xuqal bukaa wala salati boobu yi def ko plateforme bopp ni mu war a waajale mag ñi ñëpp ci plateforme boobu yi ku ñëw moom ngay gis. Nga xam ne jamono joojee ku mosaan gis xasida gi danga naan ah ndax sëñ bi lii mu bëgg mën naa nekk, fekk na booba mën naa nekk. Dafa dajale mag ñi wax leen ne leen li may tax a jariñu ci man de mooy jaayante. Ñu la def bàyyi aridwaan bi nga xam ne moom la saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam def. Sëriñ bi nangul leen ko, sañ leen di digal, sañ leen di tere, di leen jàngaloo, di leen liggéeyloo, di leen soreloo jataay way texe di leen xiifloo, di leen dàqal bépp bànneex boo xam ne si mën naa gàllankoor nit ki. Te loolu dara jiituwu ci woon lu dul xiif, dara jiituwu woon lu dul manqué nelaw, bàyyi ay nelaw ba faw, dara jiituwuñu woon lu dul téye saw làmmiñ. Loola tax mu leen daan liggéeyloo ba dawuñu am benn bànneexu bakkan. Loola taxit mu leen daan jàngaloo ngir ñu dañ ci wax lu seen yoon nekkul. Looloo taxit mu leen daan liggéeyloo liggéey bu metti ba tax loola tax dawuñu nelaw. Ndax boo demee ci xoqal bu ka wala saati boobu yi da nga gis mu naan sumtun wujooxun tawilun ba'dahu zaharun boobu muy wax, nga xam ne mag mu ci nekk tàggat na la ci loolu ba sa ruu gi ñeme ko, ba sa deret ji composé ko, mu daal di feeñ ca xol ba, xol ba daal di mën a jaamu Yàlla. Mag ñooñu nag la daal di wutaloon ay daara, samp leen ci kenn ku nekk mu teg ko fi gox, toftal mbooloo ci wetam, mbooloo ma di ko topp ca la leen ko sëñ Tuubaa digaloon, te mosuñoo naw seen bopp, mosuñoo naw seen jëf, ndax sëñ bi raxas na seeni xol ba mu set wecc. Kon nag loolu donte tumuranke ne it ñi ci wutu sëñ bi ci wet googu te di ay sëtam wala ci ay seexam, warees naa mën a dem topp ci ñoom te xam ne dara lu jëm ëllëg yombul.
Lu jëm àddina sax yombul, waxuma la ak lu jëm ëllëg. Kon daal xam naa ne ñoo ngi delluwaat di taxawandi foofu, fas yéene ñëw nag ci sëriñ bi, dem gi nga xam ne Yàlla dogal na dem na ko fële nga xam ne mooy Xomaag, nga xam ne foofee la jógee dellusiwaat fi nga xamante ne si mooy Sénégal. Kon xam naa ne nañ daal di taxaw foofu te fas yéene jublu ci loolu. In nuridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.